أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al qadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali sama kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindéef yi. Kooku mooy sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy al amin. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem wali Yàlla yëpp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokki daayira Sëriñ Abdou Lahad ci Amérique, ñoom ñi nga xam ne ñoo sàkku ci man Bassirou Touré waxtaan wi jëm ci Sëriñ Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne kenn la ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, di ñetteelu xalifa ci xalifa yi Sëriñ Tuubaa yi, ci doomam yi ko wuutu, nga xam ne mi ngi gane àddina 1332 ba ci Tatasin 1409, mooy 1914 ba ci 1989. Toog xalifa ci 1968 ba 1989. Nekkoon ku ñeme dëgg moom Cheikh Abdou Lahad. Jikkoom moom mooy dëgg, daawu ko làq làqal, daawul am lu mu ciy nëbb. Te nag laa yaxaafu fil xaqi lawmata laa'imin, dëgg moom ragalu ci ku ko yedd, fu dëgg nekk mu ànd ak moom. Doonoon ko amoon ak dogu, doonoon koo xam ne lu mu song rek daan na ko, musta song dara te àggalewu ko. Bu dee li muy tere da ciy dem ba jeex, bu dee li muy jëf da ciy dem ba jeex. Doonoon nit ku tab ak tabeem moom dafa yéeme. Bu lay may léeg-léeg day yulli pos yëpp ak la ca nekk lu mu mën a nekk. Nit ku tedd di dépenser alal ju bare bare joo xam ni moom mëne fi koo misaal. Doonoon nituk responsabilité, ñeme woon responsabilité lool, waaye doonoon nit ku dëggu ak na mel, murit saadix, ku bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex takk takk ci moom. Bëggam Sëriñ Tuubaa moom wax na ko ci xalimaam: wuddi wa sawqi wal mahabbatu kullaha wajjahtuha laka yaa imaaman yukram. Sama cofeel, sama sawqu, sama mbëggeel lépp jox naa la ko yow Sëriñ Tuubaa. Mi ngi ko wax ci xasidaam gim tënkee yaquudu ni li kasratil xasaidi kaw na ko indi mu kasril fawaidi. Moo tàmbale yaa man bi nuuri jamaalihi natakarramu wa bi xidmatin li janaabihi nataallamu. Waaye da ko wax ci làmmiñam, nee na man duma kenn, duma lenn, taalibab Sëriñ Tuubaa laa bu ko yaakaar, fas yéene koo liggéeyal te duma ci doole dara. Jëf ko nag ñëpp gis ko. Li ëpp ci ak njabootam Sëriñ Tuubaa la leen tudde, ñu jigéen ñi Soxna Jaara. Lu jëkk muy nekk xalifa bari na ay seex ak seexuna. Bi mu toogee di Sëriñ Tuubaa nag la wax, la tàmbali di tudd turam, tuddee Sëriñ Tuubaa turam yooyu, Cheikhul Xadim, Cheikh Bamba, Sëñ Bamba.
Cheikhul Xadim, Xadimul Bachir, Xadimul Nuur, Xadimul Maahi, Xadimul Mustafa. Kon bëgg gi Sëñ Tuubaa da ko bind ci xalimaam, wax ko ci làmmiñam, jëf ko ñu gis. Allahu akbar. Man mës naa ñëw sama kër waajur ngir ngi neew, ñëw dugg ci saal ba fekk ñu teg photo moom ak photo Sëriñ Tuubaa ak yeneen photo ci kaw. Bi mu agsee rek jàkkaarloo photo yi rek dafa tudd Yàlla, laa ilaha illallah. Cheikh Touré mu daw ñëw, mu ne ko photo yii nañ ko wàccee ba mu des photo Sëriñ Tuubaa bi wala duma toog. Ñu aji photo yi toog ci suuf, teg ci suuf, mu toog daan ne xanaa xamu leen kii nii di Sëriñ Tuubaa kenn warta nekk nag moom ci kaw, kenn warta nekk nag moom ci kaw. Am na benn daaira bu masa def ay carte de membre, def ci photo Sëriñ Abdou Lahad, indi wan ko ko, xool ko ne ko baax na, yekk na lool, waaye dama bëgg nga def ci photo Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du fi jukk. Kon bokk na ci liy wane rek ak bëggam Sëriñ Tuubaa ak taalibeem mooy ay naafilaam ci julli yëpp ak naafilaam yëpp da ko def àddi Sëriñ Tuubaa, lépp àddi Sëriñ Tuubaa da ko def. Sëriñ Abdou Lahad nekkoon orateur, xatiib, waxam gis nga booy déglu discours Sëriñ Abdou Lahad bu tàmbalee rek wax la fa wax ja jëm, thème yi muy wax daan la ko wax, jël ko thème par thème, bu jeex mu dugg ci beneen. Yàlla mayoon ko wax yu gàtt te am njariñ. Daana wax ne xel mu gudd te ñaw te ñaaw wecc nag saytaane, xel mu gudd te ñaw te rafet wecc nag wilaaya, xel moo xam ne guddul gàttul rafetul ñëwul wecc nag ndof. Xam ngeen wax yu am solo ngi ni. Daana wax ne nit moom ñaar la, naasu ak xawma. Mu ne naasu moom ku sa tànk féet suuf sa bopp jëm ci kaw moom naasu nga. Xaw ma nag ay mandarga koy def ci nit. Mu ne nit ki nag soo boolee waxi démbam ak jëfi tey mënoo leen ràññee, kuy wut nit di tegoo, kuy wut koo àndal nga noonu. Xoolal wax yu am solo te am njariñ yii. Daana wax ne fu sa tànk di tege na fa sa bët jiitu. Bëgg nit ki di teey mbirum àddina lu mu ciy dugg na ci jiital xelam ba noppi, xool mujj ga, xool conséquence ya. Daana wax ne tànk lu mu gaawee, tànk lu mu gaawee na ko jaar ci aw yoon. Kon kër kër gi ak jëf yépp fexeel ba da ngay jëf tege ci Alxuraan ak sunna, tege ci luñ xam. Yaakaar naa nit ñi duñu fàtte xutbaam yooyu mu daan def ci Korite Tabaski ak ci màggalug Sëriñ Tuubaa, nga xam ne ñépp ko daan bàyyi xel. Doonoon nit ku responsable, nit ku ñemee responsabilité. Boo xoolee discours bi mu def nii ci màggalug Tuubaa 1972, danga ci xamee ne nit ku ñemee masuuliya mi ngi nii. Ginnaaw ba mu nuyoo ba noppi dane man de dee rek laa fiy xaar te wóor na ma ne dana ñëw. Mu ne nit ki nag fu mu toog di fa xaar dee, waru faa yéene lu ñaaw, waru faa jëf lu ñaaw, waru faa dégg lu ñaaw. Te it du jaar ci moom mu ragal ku dul Yàlla, ndax lépp a ragal Yàlla. Te dee kat, te lépp a ragal dee. Te kat boo xasee ñëw kenn mënu ko avancer, kenn mënu ko arrière. Fa isaa jaa fala yastaqdimu saaxatan wala yastaxiru. Waaw, mu ne lépp lu ñuy ragal dee ko gën a garaaw, moo ko gën a ñàng, te bu xasee dikk kenn mënu koo fànq. Daa di wax ne képp koo xam ne nekk nga ak man fii ci àddina, Ku ànd ak man Sëñ Abdou Lahad moom bu ko wax, ku ànd ak man fii ci àddina takkook jaamu Yàlla ak liggéey ak jub te doo tooñ kenn, te ku la tooñ nga jéggal ko, bu yowmal xiyaamee maay nekk sa seede yow alaxira fa Seexul Xadim. Àddina gi it maa fay nekk sa seede. Waaye ku deful loolu, ku jaamul Yàlla, liggéeyoo, juboo, bàyyiwoo tooñ te doo jéggale, ku deful loolu man seet naa ci yow, sequma ak yow dara. Te kat du nu seede lu dul luñ xam. Te ab ndaw nag la ko war a mooy jottali yonent. Daal ne man de wóor na ma ne su ma wàccoon liggéey tey, su ma faatu woon tey, mën naa waat ne mébétu Sëñ Tuubaa yëpp ak ay projet yëpp ci Tuubaa dana àgg, dana àgg. Li ma mujj wax nag mooy képp koo xam ne ni ànd nga ak man fii ci àddina di jaamu Yàlla, di liggéey, di jub, doo tooñ, te ku la tooñ nga jégal ko, maay doon sa seede fii ci àddina, maay doon seede àllaaxira ci kanamu Seexul Xadim. Ku deful loolu sequma ak yow dara. Mi ngi ko def ci xutba boo xam ne 1978 la woon, moom itam ci màggal la woon. Kon Sëñ Abdou Lahad mi ngi noonu, nitug jikko la, nitug jëf la, nit ku intègre la. Ay jëfam dafa dëppook ay waxam. Cheikh Abdou Lahad lu mu wax rek loola moo ne ci moom. Doon ku teel a responsable. Ci 18 atam juróom-ñeent la samp kër, samp dëkk, sanc dëkk yoo xam ne ni jaamu Yàlla ak liggéey rek moo tax moo ko waral. Kàdd bulo ji boobu nekkagul xalifa, fi ñuy wax Daaru Raxmaan tey, fi ñuy wax Daaru Raxmaan ñu gën koo xam ci Daaru Naar, muy kër Sëñ Soxna bu tey, foofu la njëkk a samp kër ci 1932. Dëkkaloon fa soxna suñuy wax soxna Mariama Jaxate, di doomu nijaayam Sëñ Xamsatu. Amoon na ci doom ju jigéen ju tudd soxna Mariama, dafa nelaw, ak doomi sëñ Momar Basin Si, moom itam foofu la nekkoon. Kàdda balo ji sanc Mbadiane, Kàbb Gay ci 1936, Kolobaan Kelaw nga laa bëgg a wax, Daaru Salaam, Burki Barka, yépp yu mu réalisé la, dëkk yu mu sos sanc la, te boobu nekkul xalifa. Te jaamu Yàlla, liggéey, tarbi ñoom àndaloon rek taalibe yi moo ko taxoon a jóg. Sanc mbay, sanc Mbaraan Jang, Bayti Ja, foofu yooyu yëpp. Kon Cheikh Abdou Lahad mi ngi noonu, ku baax, ku tabe. Daa di daana wax ne nit ki su teraangaam yokkoo te alalam yàqul, daram yàqu. Allahu akbar. Daana wax ne jëmm jëmm rek koy fay. Nit ñi buñ la joxee seen jëmm, nga téye sa jëmm joxoo ko nit ñi, nit ñi am nañ fula, da ngay yekk ci doo gis kenn. Doonoon jaamukatu Yàlla. Man sama waajur wu góor dafa teel a ànd ak moom. Nee na bi muy ànd ak Sëñ Abdou Lahad, boobu Sëñ Abdou Lahad 22 at la am, moom mu am 18 at. Su ma saani ñëw ngin ngi neew sama néeg pap boobu, benn néegu ñax ma fa ne, benn ab akub awam, awa ba day tiraani. Sëñ Abdou Lahad fanaan ci néeg bi, sama waajur fanaan ci bunt bi. Nee na am na bis Sëñ Abdou Lahad ubbi fekk may nelaw, mu yeema ak sama tànk ma yeew. Mu ne ma: Cheikh Touré, man de jàppoon naa ne guddi kenn du ko nelaw moom, ndax ñàkk a nelaw guddi gi mu nekkee dappate ko ba jàpp ne kenn nelawul guddi. Allahu akbar. Fonkoon jaamu Yàlla lool, fonkoon njaboot ak Sëñ Tuubaa gépp nag. Li mu jëf ci mbokki Sëñ Tuubaa yi Waa kër da ko te ñooñu wax ñu ne tàmbali ci Maam Mor Jaara ba ci Sëriñ Masamba, kër ku ci ne mu am fa relation yu rafet. Di jug sol dàllam di seeti mbokk yëpp, doomi Sëñ Tuubaa yi moom itam ñëpp mu jàppee leen ay doomi sëriñ, jàppee leen sëriñ, ñi ko mag ak ñi mag. Daana wax ne la dalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Bachir, kilifa laa leen jàppee, waajur laa leen jàppee. Ba tax waxoon na du ci jël soxna kenn ci ñoom. Xoolal googu taalibe, ñi ko féete magit, ñi mu féete magit ñëpp mu jàppee leen Sëriñ Tuubaa. Daana dékk loo xam Sëñ Abdou Xaadir mu di ko ñaanal, Sëñ Saaliw ak Cheikh Mouhamadou Mourtala dékk ko loxo mu di ko ñaanal. Kenn ku ci ne muy dem ci yow, ngay ñëw ci moom, ñu seq seqin wu rafet. Mbooleem magam yi ko jiitu seenu njaboot, tàmbalee ko ci waa kër ga muy soxna ya ak doom ya, ñëpp mu taxawu leen, seen dara du manqué ci dund ak ci lépp, ci xaritu baskeeg ñi ci mot a denc soxna mu dencal leen, ñi ci mot a samp kër mu sampal leen kër. Man am na ku ma ko nettali, koo xam ne ni waajuram wu jigéen Sëriñ Baara da koo yoroon, waaye nee na seenub dund daraan ñëw, daawul manqué. Nga xam ne soxnay magam yi ko jiitu woon, ya jiitu ñoom ñëpp seenub dund, seenu njaboot ñoom itam ñëpp, ku ci mat a taxaw mu taxaw, wala ñu mat a dem jàngi mu yóbbu leen ñu jàngi, ku ci mat a samp kër mu sampal la kër. Rakam yi tamit ñëpp mu def seenu njaboot noonu. Li mu takk ci ay sëy, ñi mu may soxna, kenn xamul nu mu toll, sampal leen ay kër. Daana dajale léeg-léeg Tuubaa wala beral lu ma 100 sëy, 100 séet, boole def la ca war yépp, la ca war yépp, ca nga ne la gaag, ca takkaay yaag, ca xotti baag yépp, can gaag yépp joxe ba noppi, boole leen ci benn barab, nga ne leen ba noppi, kenn ku ne oto jël la yóbbu la kër gi nga war a jëm. Loolu jëf ju rafet la joo xam ne Sëñ Abdou Lahad daana ko jëf. Waa barsàq yi nag ñoom moom te mooy waa kër Sëñ Tuubaa yi, nga xam ne Sëñ Tuubaa ci ñaan ñoom la jiital. Nafsi wa diini suma ahli mooy waa barsàq yi, wala walat doom yi soog a ñëw, góor ak jigéen. Kon wax fir li waalidayya wa jumlatu ahli yaa samiix. Gis nga wa jumlatu ahli nag bu foofu doom yi ña ngi ca, waa barsàq yi ña ngi fa. Ñooñu moom da leen daan jox dund par weer, mujj gi sax dund par at lay doon, dund par at. Tabaski ñaari xar ku ci ne dala koy jox, benn bi ci rëb Sëñ Tuubaa bi la, bi ci des mu ne maa ko jox àddiya. Bu dee Seex si nag, bu dee Seex si moom itam mbooleem kër yëpp ñëpp la am lanteel di dem ci ñoom, ñu ñëw ci moom di leen sant liggéey ñëpp rek. Kon Cheikh Abdoul Ahad mi ngi noonu. Moo tax am na ay seere yu ñu def ci moom. Wadihatullahi Cheikh Sidi Jaabi Ibnu as Cheikh Mahamad Fodi wax na ci moom, neex na nixmal xalifatu dul maqaamil Ali Abdul ilahi alwahid almutaali cheikhun taxalla bittuqaa fi diinihi wa maqaalihi fi wal xaal wal afxaal. Allahu akbar. Nee na xalifa bi baax na de, xalifa bii ñuy wax Abdul Ahad di borom maqaama ju kawe, di sëriñ boo xam ne ragal Yàlla la taqoo ci diineem ak waxam ak xaalam ak jëfam. Nee na di jëf, di sàmm waa kër waajuram yi.
Di woo mbindeef yi ci Yàlla, lépp luñ sos ñu gis ko, mu gis ko ci diine, mu di ko fàttali, di ko daj. Nanguwul kenn ci ay ñi mu àndal ku wuuteeg sariya, di digle, di tere, di labiré, am yitte ju kawe ci Yàlla, di gindi nit ñi. Wa badaaluhu fillahi a'zamu himmatin wa kadalika fil irshaadi wal ahmaali. Mu ne samhun karimun naasihun li xufaatihi kam mujtadin waasaahu bil amali. Nee na ku tab la, ku baax la, kuy laabire ñi ñëw ci moom di maslu, aka bari ku am aajo, ku ñëw di sa ku ndimbal mu jox ko alal ju bari. Allahu akbar. Am na ku ñuy wax Muhammad Ibnu Cheikh Muhammad Yahsi, naar gànnaar la. Nee na sunu xalifa bii daal sëriñ bu tedd la, kenn la, ku am yitte, ku am yitte la. Taqiyun naqiyun aabidun wa Ibnu aabidin labibun aribun alimun wa jawaadun. Ku ragal Yàlla la, ku xay la, jaamu katub Yàlla, doomu jaamu katub Yàlla la, ku am xel la, borom xam-xam la, ku tab la, ku tab la. Lahu an maqaali suuri wal fuxsi wal xanaa bu adin waxan fiilal xabih bi adin. Nee na ay waxi mbóorante ak wax ju ñaaw moom ak jëf ju ñaaw moom da koo sori. Ku ñëw ci moom nag di wut njub da nga am njub, ku ñëw ci moom di sàkk ko njariñ da nga am njariñ. Isaa jaa mustahdin lahu yenil huda wa in jaadahu wa in jaahu man yastafid yu faat wa in jaa du xaajatin tuqda xaajila wa in jaahu man yastasiidu yusaad. Ku ñëw ngir am aajo mu faj sa aajo bu gaaw. Daana wax ne nit ñetti nit bu ñëwee ci yow, kenn ku ne am aajo, xëy na kii 2000, kii junni wala kii nangam, te nga yor 3000, nooy def? Kam ko laajoon ne ko xanaa ma sédd leen ko. Mu ne ko boo ko defee fajoo seen aajo, da ngaa gaañ seen aajo waaye fajoo seen aajo. Da ngay xool la nga yor, aajoy kenn ko mën a faj ci ñoom nga jox ko ko, ñi ci des xaar ba leen ñëwaat. Allahu akbar. Moo tax kum masa may nga am kersa, kum masa may rek tiit nga. Man maa ngi fàttaliku màggalu Tuubaa 88, ma ànd ak Sëriñ Saliou Touré bu Thiès, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal. Ñu ñëw kër Sëriñ Saliou Mbàkke lañ dal, sama sëriñ, sama yaakaar àddina ak àllaaxira, ak Cheikh Saliou Mbàkke fa lañ dal, ndax Sëriñ Abdou Lahad moom ma ko jébbaloon. Biñ màggalee ba ca suba ga, Sëriñ Abdou Lahad ci la daan recevoir kilifa yi, ma ànd ak Sëriñ Saliou Touré ñu dem fa. Keroog jotaay boobu lu bari xew na fa, waaye lañ ca mën a nettali rek, li tax ma indi waxtaan woowu rek mooy keroog bañ demee ba ma war a dem, dafa yëkkati xaalis bari jox ma, nga xam ne poosu dënn bi bàyyi laa la soloon, génn la ci ne mu ëmb sama yére, poosu wetu ndeyjoor, poos wetu càmmoñ bi yépp mu ëmb ko sama yére. Nga xam ne man damaa tiit ba ne bërit bëgg a dem, mu ne waa jële Basiiru toogal ma ñaanal la. Sëñ Abdou Lahad daawul maye lu tuuti, comme masa may rek yaa ne ndax lam lay jox ci bari ga. Moo tax mu ne ku ñëw di sàkku fa moom aajo, sa aajo faju bu gaaw. Ku ñëw di sàkku ci moom ndolent, am ndolent. Ku ñëw indi fa ay njàmbat, mu faj sa njàmbat loolu. Ku ñëw di sàkku ku la wammat, mu wammat la. Mu ne kii may wax nag huwa cheikhu Abdul Wahid al Ahad alladi lahu min abihi al makrumati tilaadu. Kooku mooy sëriñ ba, mooy jàmm katub Yàlla ba, jaamu bi Yàlla may kenn nga xam ne doon na ne ci waajuram ay teraanga. Am na ku ñu wax Ahmad Boy al Murtani, moom itam Way na ko wayu neex, seede ci moom ne ku sàmm ko la, ku fegu la, ku mën a doxal mbir yi tey wakkilu ci Yàlla, ku am diina la, ku wegu la, kawe ak maasam ci sàmm, ci fegu, ci jaamu Yàlla, ci toroxlu ngir jëmmi Yàlla, te sore lépp luy lore, te gaaw jëm ci lépp luy lu baax, am isaabatun fi raxihi, xel mu jub la ko Yàlla jox, xel mu rafet. Kooku loolu la seede ci moom. Kon daal Sëñ Abdou Lahad mi ngi noonu, nitug jikko la, nitug jëf la. Moo tax ak Cheikh Mouhamadou Mamoun Niang moom itam wax na ci moom, tàgg na ko ay tàgg yu am solo. Abdul Ahad Mbàkke cheikhi qudwati sanadi bal walidi xat xabaana soxratan wala. Abdul Ahad Mbàkke mooy sama sëriñ, mooy sama royukaay, mooy sama wéeruwaay, mooy sama waajur. Moom sax jox nañu ak siiw ak kawe, mooy jàmbaar ji, mooy kane ca kanam, moo ñu wamat teg ñu siraat mustaqim. Daa mel ne Xaalid Ibnu Walid ci jàmbaar, wala mu mel ne Ibnu Xami Rasul, te mooy Ali Ibnu Abi Talib. Aar na dëkkub Touba, dolli na ko tedd nga, jox na sécurité waa Touba ak dëkkandoo yi. Xamal madina Touba saadaha sarafan wa amana al ahla wal jiraana wal nusula wa taxara al arda wal aswaaqa min najisin wa min xaraamin wa min laxmin wa samala. Laabal na suufu Touba ak marché yi, marché Ocass ba mu koy defaraat ci 72. Laabal na lépp ci sobe ak lépp lu xaraam ak lépp loo xam ne dafa làmboo foo. Noonu la ko toppee moom itam ay wayu neex la. Muhammad Ibnu Abi Madiana moom itam def na ci moom ay way, surtout ci bibliothèque Cheikhul Khadim. Lillahi matbahatun fi sakkaliha al-hasan faaxat mataabiha ardi saami wal yamani. Moom itam taggaale na ci sëñ Abdou Lahad. Kon daal sëñ Abdou Lahad mi ngi noonu, nit ku yéeme la, nit ku kiimaane la. Cheikh Tidiane Gaye dëkkoon Louga def na moom itam ay way, ay abyaat ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké, moom itam ci wane ay meloom ak ay jikkoom. Nee na sëñ Abdou Lahad daal mooy sembalu dogu pas-pas, mooy sembalu njàmbaar, musta tere luñ bàyyiwul, lu mu masa tere ci dëkk bi rek wax nañ ko. Ba muy tere li muy tere fii ci Touba gi la di raxas Touba, dane sama bakkan laa ci gar. Musta tere luñ bàyyiwul, musta tàmbali dara te àggalewu ko. Naal lim fi mujj bàyyi sax lu ko defar bàyyi dafa xaalis fa. Fonkoon mbokk, bëggal ñëpp yiw. Cheikh Tidiane Gaye nee na fakka annama bambal xadimu xaqiqatan qad aada saxsan ismuhu Abdul Ahad. Neen daa mel ne sëñ Tuubaa dëgg dëgg daal moo dellusiwaat tudd Abdul Ahad. Mu ne bu toon yow daal tariixa bii doon fooyukaay ci terrain de football, ci stade. Nee na mboolem fawdaa yi fi nekkoon yépp jële ko fi, tagg na ko tagg yu rafet rafet. Ak Cheikh Mahamad Mamoun Boussa bi nga xam ne mooy xali, mooy imaamu Jumaay Tuubaa, mu itam def na ci moom ay bayit. Nee na ko hadaytal wara lil xaqi baxda xawaayitin taamuhum sidqan wa xadlan wa ihsaana. Ginn ko bindee fi jëmaleen ci dëgg ginnaaw ak bayt beewte gu leen matale woon.
Itam mi ngi noonu. Sëriñ Salim Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha def na ci moom itam ay way yu neex a neex. Waaye fa may daaneel rek mooy Alhaji Abdoul Aziz Sy, moom itam def na ci moom marché bu am solo bi Sëñ Abdou Lahad génne àddina. Moo tàmbale ci laa tax sa yebna al xadim al Mustafa al alami yaa abid al ahadi al mawsuufi bil xadami. Ma nga naan ko jasaakumullahu Rabbul xarsi xaaliqina an sunnati al Mustafa wa diine wal xisami. Yàlla muy borom aras di sunu borom, Yàlla na la fay. Yàlla mi ñu bind di borom aras, Yàlla na la fay li nga jëf ci sunna si yonent bi, li nga jëf ci diine, li nga def ci mbokk bi, ci mbokk gi. Ab xayta ba'daka mathan aylamal ulama yaa ajwara naasi turan muhammadul alami. Desal nga ci sa ginnaaw aw tagg, yow mi nga xam ne yaay xaayaanu borom xam-xam yi, yaa gën a tabe ci nit ñëpp. Sa drapeau fa mu nekk dafaa nekk wét fa defalote. Kam min faqirin kaibin xalla saatukum wa aba yaskurukum kam kam wa kam wa kami. Aka bari ku ñàkk am jafe-jafe ñëw ci sa kër delloo di sant, aka bari, aka bari, aka bari, aka bari. Kon ndax mel ni dañ sàkk woon ci man mooy 30 minute, xaw naa ko ëppal sax benn minute. Kon mën naa yemale foofu daal waxtaan wi. Tënk daal wax ne Sëñ Abdou Lahad daal nitug jëf la, nitug jikko la, nit koo xam ne nii la war diggam ak boroomam def na ko, la war diggam ak mbindeef yi def nañ ko, te mooy jaamu Yàlla te boole ko dara. Nit ñi mu fexe ba rafetal seen diggante ak ñoom, lépp luy njekk ak teraanga mu doxale ko diggam ak nit ñi. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Maa ngi doog ngant di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.